Damay jàng, en plus damay raxas oto. Kii français laa jàng quoi, première laa doon def quoi, mais corona bi moo def pause bi quoi. Waaw, moo tax ma ñëw fii Dakar di raxas oto quoi. Xam yàqal na ma de, parce que xaalis amatul quoi, raxas bi daa métti quoi. Xam nga ne fii dañuy raxas, des fois chauffeur yi dañoo naqari deret. Am na xaalis trop. Waaw, comme problème mu waxaale bi quoi. Boo ñëwee yenn saa yi bu ñëw rek jox la caabi bi dem, doo ko wax ñaata sax, mu ñëw rek jox la 500, te loolu baaxul. Yenn saa yi di nga def journée boo xamante ne doo raxas sax, doo gis benn oto. Noonu ngay ñibbee loxo yu neen.
Dañoo am bés boo xam ne liggéey bi day dox wala du ñàkk a dox noonu. Am na xaalis daal, saa yu doxee daal day am xaalis, mais parfois dangay xëy rek ba ngoon jot doo raxas sax ay cinq oto wala et cetera. Te gars yi dañuy ñëw fii, ngay war di raxas oto 1000 francs, ñu jox la 500. Xam nga loolu moom kiiwul, yenuwul maanaam. Liggéey bi la rek, ndaxte xam nga ne nit bu ñëwee fii war a raxas oto, te yow nga xëy rek ñëw raxasagoo benn oto, léegi bu ñëwee ne la 500, nga ne ko 1000 francs, xam nga ne yow doo ko mun a bàyyi mu dem, ndaxte jàppakoo ci dara. Ñun suñu mag yi ñoo nekkoon fii bu am seen permis comme et cetera, ñoonu rek lañ bëgg a def pour am permis dem. Waaw, maa ngi leen di jëndi ñu gën a góorgóorlu rek,